أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين، وتقبل شفاعته من أمته ورفع درجاته صلى الله عليه وآله وسلم. إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi, mbokk ñu bokk ak Yàlla subhanahu wa taala, mbokk téléspectateur Aynou Mady TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara. Fa tabarakallah, delluwaat nañ si suñu waxtaan yóbbalu bis bi. Fa tabarakallah, ñoo ngi woon ci leçon ya nga xam ne jullit bi war na ko mën a tiire gannaaw bu mu génnee ci weer bu tedd mu di weeru shahru ramadan mubarak. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Dafa am xew-xew bu ñu seetlu ci ay at yi weesu yépp ba jamono ji ñi ñaa ngi koy dund. Demoon nañ sax ba nga yaakaar ne xëy na amatut, ndekete ba léegi des na. Ala ayati xaal, mooy li ñu waxee poisson d'avril. Mbokk jullit yi, poisson d'avril ay caaxaan la, poisson d'avril fen la. Te Yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon nañu al muslimu la yakdibu, ab jullit du fen. Te li ñu seetlu si seen naxe yi ñu fay wax ak seen ñàkk li ñu wax ne ñàkk am dëgg bi ñu fay wax yépp, mooy léeg-léeg dañ si joxe ay mbir yaa nga xam ne mbir yu doy waar sax. Léeg-léeg nit dalay woo ne la diw de accidenté na, fekk ay caaxaan kese la, ay feni kese la, wala diw de faatu na. Xoolal ma ñàkk worma boobu, xoolal ma ñàkk teggin boobu, xoolal ma dëgg-dëgg ñame Yàlla ba nga xam ne nit ki def na ko. Te loolu nit ki sax du si am, yaani du ci am benn gàcc, du ci rendre compte dara. Naam, ndax lan? Ndax ab xew-xew bu ndaw di caaxaan lii, loolu dafa nekkul loo xam ne baax na. Mbokk jullit yi, leen Yàlla subhanahu wala Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu moytandiku loo fen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne jullit du fen. Naam, bi ko waa ji ñëw di ko laaj ndax jullit dina def nangam, jullit dina def nangam, foog alayhi salaatu wasalaam moo ngi toogoon. Mais bu mu ñëwee ba ci ko ndax jullit dina fen, Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa jóg taxaw ne ko al muslimu la yakdibu, jullit du fen. Bokk jullit, xoolal weeru avril nga xam ne si suñu sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam moo ngi si wàllu miladiya, ci wàllu milad Isa alayhi salaam, mooy si date bi ngeen di date, yaani ci wàllu 1900 yi ngeen di date. Fa tabarakallahu, moo ngi yam ak juddu alayhi salaatu wasalaam le 20 avril. Mu war a nekk weer ba nga xam ne jullit yi dañ ko war a mun a fonk, ormal ko, paa ñu koy caaxaanee, paa ñu si jékki-jékki di def yaa nga xam ne maanaam bokku ci. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu iyaakum bi sidq, maa ngi leen di dénk ngeen di dëggu ci seeni kàddu, ngeen dëggu ci seeni jëf. Maanaam nit ki dafa war a nekk dëggu. Iyaakum sidqu wa sidqu min al bir, maanaam maa ngi leen di dénk ci nit ki ngeen di dëggulu, yaani ngeen di dëggu ci seeni wax, ci seeni jëf. Ndax nit ki bu dëggoo rek da koy yóbbu ci mbaax, te mbaax du may nit ki ba dugal ko aljanna. Moom la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax. Kon Yonent bi joxoon nañ conseil mooy nañ dëggu. Bokkum jullit bi, fenn du musa dagan ci kaw suuf. Yaa xam ne danga si jublu caaxaan, yaa xam lépp loo xam ne danga ko si mën a jublu, xamal ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko tere. Dafa nekk loo xam ne moom mooy boppu ñaawteef yi, moom mooy fen. Kon ba nga xamee ne boppu ñaawteef yi fen la, at bi nga war see commencé mois d'avril jot rek nga ne a weer bi daganal lañ leen yaani fen. Déedéet, fen dafa dagan rek. Amul benn weer ba nga xam ne dagan, yaani dafa dagan ñu fen, yeneen weer yi maanaam dafa xaraam ñu fen. Déedéet, l'islam doxewul noonu, mbokk jullit ñi. Kon nañ delloo suñu xel bu baax a baax, xam ne yenn yi moom caaxaan la, wax dëgg fa Yàlla. Te ay kilifa ngay den nga ne da nga leen di poison, nga ne da leen di nax. Ah, Yonent bi alayhi salaatu salaam dañu ko tere. Naam, Yonent bi tere na sax ba ngay nga ne xale bi kaay ma jox la dara, mu ne xale bi bu ñëwee te joxoo ko dara, xamal ne naa ni fen nga ko, te loolu baaxut. Waaw, yéen sallallahu alayhi wasallam terew nañ même nga woo nit ki kaay ma ñëw, boo ñëwee ma jox la dara, Fexeel ba bis bu ñëwee nga respecté li nga ko wax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos na ñëw benn kër saxaaba, xale bi di jooy, yaay ji bëgg a noppi, yaay ji di bëgg a noppiloo xale bi ngir ñaari yaani boroom këram ak yonent bi alayhi salaatu salaam di waxtaan. Gone gi lu muy jooyee, yaay ji ne ko kaay ma jox la dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bu ñëwee mbaa di nga ko jox dara? Mu ne ah déedéet, dama koy nax, damaa bëgg mu noppi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne déedéet, loolu baaxut. Waaw, boo koy woo woo ko rek buy ñëw mu ñëw. Waaw, boo koy woo woo ko rek buy ñëw mu ñëw. Mais am ma ñëwal, boo ñëwee ma jox la dara, fexeel saa bu ñëwee nga jox ko dara. Te loolu alquran la. Lima taquluuna ma la tafaaluun, lu tax ngeen di wax la nga xam ne doo leen ko jëf. Kon nit ki dafa war a mun a dëggu saa su ne, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon: iyyakum bi sidqi, maa ngi leen di dénk ngeen di dëggu, ndax dëgg mooy tax nit ki baax, te baax du ko bàyyi, du bàyyi borom ba aljanna. Yegg nañu fa nga xam ne war na njëkkate suñu jotaay. Lépp lu si jub si borom bi subhaanahu wa taala la, lépp la nga xam ne tamit dëng na, ngeen xam ne ci mote doomu aadama la. Liñ bëggoon rek, in uridu illa lislaaha ma stataatum wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.